Micro bi dafa tëju de. Micro bi daa tëju.
Waaw. Voilà, mu ngi noonu, mel ni Gaskel Jammeh moo nekk di bëri noonu, waaye waaw, waa Fatick yaa ngi noonu. Voilà, mu ngi noonu.
Bii ma yaakaar ne 3-1 la.
Ban la woon?
Thiès ak kii.
Waa ci Thiès am na 3.
Waaw, kon jeex na.
Donc ça veut dire que mooy gagné ak lu mën a xew. Waaw, mooy gagné maintenant, xam naa. Mais xam nga mbëri moom, mbëri dañuy bëgg a faral di bëgg a daan naa diw si drapeau chef de l'État aussi.
Waaw.
Parfois day nekk ci palmarès. Waaw, surtout nag lourd yi, les poids lourds, waaw.
Ponkal yi moom dañuy kii. Ma ne dañuy moytu wante de. Bëre wuñ de.
Waay, moytu wante bi bëri na trop, moytu wante bi bëri na trop. Gaskel Jammeh waay.
War naa def différence moom.
Ah.
Ma ne war naa def différence.
War na def différence vraiment, parce que moom quand même.
Bañal. Ya Rabbi.
War nañ def différence.
Ñaari combat yi nekk ci géew bi moom neexuñu. Ma ne ñaari combat yi nekk ci géew bi moom neexul.
Neexul ba pare, mooy combat lourd yi. Combat lourd yi day yàgg te du neex. Waaw, vraiment day yàgg te du neex.
Mais boo moy affaire dina guddee de.
Ah.
Mais dina guddee de, dina guddee de.
Dina guddee.
Dina guddee trop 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 trop. 21 heures.
21 heures.
Ba léegi demi-finale yi kiyaguñ te gars yi finale yi ñooy des.
Mais après deux demi-finale rek la ñuy bëri, ah.
Ah.
Deux demi-finale rek la ñuy bëri.
Waaw, deux demi-finale, waaw.
Ndiol Waalo, aha, ah, da koy jël, jël na ko.
Ndiol Waalo daan na ko.
Ndiol Waalo Jël na Toubacouta, daan na ko.
daan na Toubacouta.
Ndiol Waalo daan na Toubacouta.
Waaw, dafa bàyyi defal kii.
Ah, gis nga. Ndiol Waalo daan na Toubacouta, dem ba di ko nuyu, mu daal di rasu. Waaye c'est la lutte, c'est le sport, Toubacouta. Il faut savoir être fair play. Waaw. Gaskel Jammeh, combat bi métti na, yàgg na, métti na.
Diourbel, Pape Ngom Bari Diourbel.
Moo tax bëre moom, ñi njëkk a bëre buñ daanee rek noppal ñi des.
Way.
Léegi bu fekkoon ñoom dañoo def 2-2.
Waaw.
Thiès dañuy ñàkk.
Mu jeexoon, voilà. Moo tax deux premiers combats yi, c'est très important. Les deux premiers combats ci équipe dafa am solo.
Diourbel Sédhiou. Diourbel Sédhiou.
Waaye ñi li ñuy wax, arbitre joxe na kay, mënatoo wax bañ def dara.
Bëre ngeen 10 minutes, kenn mënul daan sa morom, jaratul wax.
Waaw, muñal rek defarwaat. Yaadu Mbaye jigore danga faye da fela.
Voilà, mu ngi noonu. Dafa mel ni Mbaye, li des ci combat poule yi moom waratul bëri ah.
Bari na de.
Combat poule yi, parce que comme ñoom dañoo si suivre ñu ordre bi ñu waxoon.
Waaw.
Voilà, du coup c'est difficile.
Ci kii bi leen jox dafa xaw a jaxasoo.
Non, toppuñu ko.
moo tax Waaw.
Toppuñu ko. Toppuñu ko.
Ndeysaan, ñoom seen combat yi dañuy dem ba jeex.
Ah.
Xale yi, ma ne seen combat yi dañuy dem ba jeex.
Combat yi laay, combat yi xale yi dàq.
Waaw.
66 ba 86.
Waaw.
Ñoom dañuy bëre. Ñoom dañuy bëre combat yu neex, jël yu neex.
Abou daal.
Waaw.
Am ngeen sas.
Waaw.
Drapeau chef de l'État dafa laaj communication.
Dafa laaj communication.
Il faut que ñu defaraat ko.
Dëgg la.
Waaw, il faut que ñu defaraat ko, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Parce que boo imaginer woon tey, poids lourd yi ngay xalaat ci géew bi yëpp, kenn ñëwul.
Waaw.
Lese yi nag.
Waaw.
Li ko dalee ci ñoom Baros.
Waaw.
Ak ñoom yëpp, kenn, kenn, kenn ñëwul.
Ñoom waay.
Kenn.
Jamme Ndak.
Ñoom ñëpp kenn ñëwul.
Ñoom Jamme Ndak. Ñoom Ous Diarère.
Loo xamante ne bu doon lamb simple rek kese, kese, kese. Ñoom ñëpp ñu daan si seen doole.
Waay.
Mais drapeau buur, pour lan ñoom du ñuy participer?
Waay.
Loolu dañ ko war a xool.
Dañ ko war a xoolaat.
Waaw.
Dañ ko war a xoolaat.
Parce que à chaque fois gars yi dañuy gën di retiré wu.
Waay. Dañ ko war a xoolaat, dëgg la.
Waaye dafa mel ni ñëpp daal.
Ah.
Demi-finale yi la ñu xaar fi toll nii.
Waaw, demi-finale yi rek kay moo war a neexal lépp.
Demi-finale yi la ñu xaar, ndax xam naa ne ci Dakar ak Fatick moom c'est déjà fait. Thiès aussi dafa mel ni moom moo gën a poulam, poulu Kaolack, Thiès moo fa génn apparemment. Donc Thiès mooy dem maintenant. Kan lay dajel? Est-ce que Diourbel la wala kan la?
Waaw.
Wala Kaffrine, je sais pas. Waaw, waaye daal demi-finale yi si ay simili yu ndaw a ndaw ci kanam tuuti rek. Loolu dañuy mi-temps.
Dañoo bëre ba dee ñoom.
Oui.
Ñii xanaa dañoo def recours wala dañuy xaar. Ah, kii di mooy doog a ñëw noonu.
Arbitre soufflé na. Dibakor Sagne, catégorie 100 kilos.
Waaw.
Diourbel Sédhiou.
Ah.
Diourbel Sédhiou.
Waaw, Diourbel Sédhiou.
Dibakor Sagne, Cheikh Tidiane Diatta.
Oh.
Yàlla bi rëy na.
Laa ilaaha. Ah waaw, Dibakor mooy bëri noonu. Dibakor Sagne, ceinture rouge, Diourbel.
Rëy na trop.
Oh pop pop. Xale yi ndaanaan lañ de laay.
Ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar
Xale yi ndaanaan lañu. Dibakor Sagne moo nekk ceinture rouge, 100 kilos la bu Diourbel. Waaw, dafa mel ni Babou Sarr mooy xaar noonu.
Waaw.
Waaw, Babou Sarr, 120 kilos Diourbel mooy xaar noonu.
Babacar Sarr Thiam.
Babou Sarr moo nekk di xaar noonu. Babou Sarr moo nekk noonu.
Jël tànk bi.
Diib daan na ko.
Daan na ko.
Da koy daan. Diib da koy daan. Dibakor.